Ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal, ngeen abonné ci Gueuweul Noble TV, seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal.
Waaw koy mbokk yi bàyyi xel seen bii di Gueuweul Noble TV, xam ngeen ni fii ngeen jàkkaar loolu mooy Médina, di pàkku Maam Saaxari Jaxeer, di pàkk bu am solo, di pàkk bu mat a bàyyi xel. Maa ngi ñaan yéen ñi koy bàyyi xel di ko romb ngeen partage ko, ndax lu am solo gi nii. Ñu nar waxtaane jëmm ju tedd muy Maam Saaxari ànd ak njabootam Baye Cheikh ak Baye Fallou, ñu gën leen ci ràññee ci waxtaan wu am solo ñu nar a indil ndaw ñi bërëb bu sell bi ci seen bi di Gueuweul Noble TV. Kon ñoo ngi leen di ñaan képp ko xam ne yam nga ci lii nga partage ko ngir lu am solo ngi nii. Waaye fi ñu nar a jëm nag mooy deuxième pàcc bi ñu nar a jëm ci jullikaay bi, waaye nar a waxtaane biiru mbokk ci diggante mbokk gu am solo gi nga xam te nii mboolem ñi nga xam te xamuñu kan mooy Maam Saaxari, ni mu bokkee ak waa Nexet Jama, ni mu bokkee ak waa Njóobeen, man ngeen ko kal ci vidéo bu am solo bi nar ci ànd ak Baye Fallou ci seen bi di Gueuweul Noble TV. Nan delloo ñaanal bu baax Serigne Cheikh Diop, Yàlla yàggal ko ca kattanal ko, waaye mbooleem seen bi di Gueuweul Noble TV mas.
Bokk na ci bërëb yu barkeel yi fi ñu nekk nii mooy jullikaay Maam Saaxari, di bërëb bu sell waaye di bërëb bu laab. Tey ji ñu taxaw fi àndaat ak njabootu Maam Saaxari comme ni ñu ko waxee woon rek ci bërëb bu sell bi ñu taxaw tey. Li ko waral nag mooy bëgg a xam leen ndaw ñi nga xam tey ñoo nekk, ñooy ñëw ëllëg ak ñi fi ne te xamuñu, ñu xam bërëb bi. Baye Fallou, tey njariñul bërëb bi la bëggoon nga bàyyi xelaat ko mbokk yi bàyyi xel seen bi.
Waaw kay, jërëjëf Mass, ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm ci teewaay gi nga xam ne teew nañ ko fii ci barab bii. Kenn ku nekk nag am nga barab bu tedd ci yow, waaye ñun dañuy wax ni barab bi ñu taxaw Mass barab bi gën a tedd ci, ndax feenu gane àdduna. Fii ma taxaw nii ci kutumbal bii liñ ko wax olof yi, environnement bi fii lañ ganee àdduna, mooy Médina kër Maam Saaxari yi. Kon bu ñu fi ñëwee tey jii di fi wax nu juddoo fi ba taxaw fi di wax li nga xam ne moom lañ fi fekke ak li nga xam ne fekke wuñ ko te suñuy maam fekke woon ko doon ko wax, tey jii dinañ ci mën a leeral lu baree bare. Loolu moo tax ñu ñëw ci barab bi taxaw fi. Léegi nag li nga xam ne si ni moo ci nekk mooy barab bi nga wax ni fii mooy jullikaayu, moo doon jullikaayu Maam Saaxari, waaye jullikaayu Mor Xëri ak Mbàkke. Ndax li tax loolu mooy jullikaay bii sëñ Massamba Diop moo ko rëddal boppam, wax ni fii nañ fi jullee. Sama maam Pendakat moom moo ñu ko waxoon, moo taxam sax bu fi ñu dëkk tuxu ne muy woon moom du dem bàyyi fi jullikaay bu sëñ Massamba sampoon, moo ko wormaal dafay nekk. Moo taxat ñu nekk fi, jullikaay bi fii la nekkoon, fete guy gi nii. Kon lu leer la loo xam ne ñun dañoo fekk jullikaay bi xam ko, doon fi jullee ànd ak suñu baay di fi jullee ak njabootam yépp ñu nekk fi. Kon loolu baax na ci barab bi ñu xam ko fii Médina. Li tax nag Mass ñuy wax Médina fii, li ko indi cosaan li ma nga déparé ci Maam Saaxar yi. Maam Saaxar yi mi ngi nekkoon ne xëj, waaye bu ñuy wax kan mooy Maam Saaxar yi, dafa bokk ni mu xam ne dafa bokkoon way juram. Saaxari ci boppam dafa bokkoon way juru sëñ Massamba Diop, Maam Samba Maam Sa dañoo bokkoon way jur. Loolee nag topp ko, waaye Saaxari nekkoon koo xam ni kii nii Yàlla mayoon na ko muy borom baatin bu mu doon gis, ndax loolu suñu borom moo koy def ci jaam ñi. Bi sëñ bi ñëwagul itam loolu bari woon na ci ñu ko xamoon, waaye bi sëñ bi ñëwee nag lépp dafa dajalewaat dellu ci moom muy Seexul Xadim. Moo tax sëñ Massamba ànd ak moom ba am ci cër bi mu ci am. Ba mu ñëwee itam fekk fi Saaxari yi, Saaxari nekk baayam, mu jàppe ko cëru waajur, fonk ko lool. Moo tax ñu leen wan ni leen teen bi sëñ Massamba moo ko gasal, moo wax donga yi ñu gasal ko Maam Saaxari yi. Maam Saaxari yi jëkkoon Nexej, ba mu jógee Nexej mu ñëw fii ci Paleen Fall. Xam ngeen ñoom sëñ Massamba ñoom dëkk nañ Paleen Fall. Ba ñu jógee Paleen Fall ñu dëkk Saam Saar. Saam Saar Maam Saaxari dëkkoon na fa. Maam Saaxari bi mu jógee nag fi ci Saam fii ay tool la woon, moom suuf si yëpp lu yaatu la fi, moom lañ ko dogaloon waa Paleen jox ko ko mu fiy bay. Toog fekk jabar, ndax borom baatin la woon te ñoom dañuy bëgg nit ñu baax ñi. Mu deg fi nag beru feek njaboot gi di fi jaamu Yàlla. Léegi bi mu fi nekkee ba nga xam ni jóge na àdduna dem, njabootam des fi, waaye am na ay njabootam nag yoo xam ni fii la ñuy juddoo ñoom itam.
Ànd nag maam Saaxari, waaye dañoo dem ba ñu yaatoo, ñu gën a yaatu, topp njaboot gi. Moo tax ñenn ñi demoon Daaru Jóob, ñenn ñi demoon Mayaay ci sëñ Moustapha Mayaay, ñenn ñi dem Daaru Jóob ànd ak sëñ Mat Jóob, ñenn ñi nekk fii. Sama baay bokk na ci ñi nekk fii, Baay Mor Ramata moom demoon na Daaru Jóob ak maam Matar Jóob, ñoom dem moom itam Maayaay. Léegi nag loolu mooy waral bi nga xamee ni seeni jaxasoo gi nga xam ne jaxasoo nañ ko ak njabootu maam Saaxar yi, ci fonk gu mu fonk sëñ Massamba, ndax gisoon baatin bi.
Waaw kay, ba tey ñoo ngi fii, waaye sëñ Fallou, tey buñ bëggoon a xam njabootuk Cheikh Massamba Diop Sam neexante gën na duggante na koog njabootuk maam Saaxar yi, tey nga indil ñu neexante sëtu nañ ci maam Saaxar yi, waaye delluwaat sëtuwaat Serigne Massamba Diop Sam.
Jërëjëf Maas, laaj nga lu am solo, ndax loolu li ko tax a am solo mooy day feeñal diggante sëñ Massamba ak mbokk geek kóllëre gi ak diggam ak maam Saaxar yi. Li may wax ni borom baatin suñ borom moo koy wàccee, te boo amee baatin mooy tax ngay wax lu ñëwagul tey doon loo xam ne suñ borom nangu la ci wet googu. Léegi moo tax moom bi mu feeñee, bi mu waxee leeruk sëñ Massamba Diop, bi sëñ Massamba Diop ñëwee mu ni fu mu dëkk fa laay dëkk, ba mu ne nañ ma ko tudde, sëñ Amsatu Mbàkke moo ma nettali loolu. Moo wax ni dafa wax ne nañ ko ko tudde, waaye tudde wuñ ko wax, dafa gën a nekk tut tànk booba ñi mu bokkal baay ñoo ko mag. Mu ne xañ ngeen ma tur bi ndax ak ndawee, waaye naa ko jàngal. Léegi jàngal nañ ko, am na lu mu ko jàngal, waaye ba mu fa jógee nag dañu fu mu dëkk foofu laay dëkk. Waaye yëmul ci dëkk bi, ndax dëkk gi li ko firndeel mooy li mu waxoon, li ko firndeel mooy dafa jël njabootam gu jigéen, soxna yi mu jël leen dugal leen ci njabootu sëñ Massamba Diop. Ci tàmbali rek mooy am nañ suñu maam, maam Faat ñu lañ koy wax, boo ko moom mooy way juru sëñ Cheikh Modou Badara ak soxna Astu mi sëñ Amsatu yoroon, ak soxna Faat Diop mi sëñ Basiru Mbàkke Njaareem yoroon, ak sëñ Cheikh Mbàkke Diop ak sëñ Cheikh Mbàkke Diop. Ñii dañoo bokk ci njabootu maam Faat Ñuul, ñoom sëñ Mat Diop mooy seen way jur. Kon foofu maam Saaxar yi def na loolu ngir jaxase njabootam ak njaboot ak sëñ Massamba Diop. Waaye yëmu ci, dafa jël soxna suñu wax maam Faat Naar, ndax kii dafa xeesoon. Waa kay, jërëjëf Maas. Loolu bu ñu xoolee mbokk googu ni mu demee foofu, ni ko sëñ Masam suñu maam Saaxar yi fonke woon, te itam ña ca ñam fi bàyyi woon desuñu ca gannaaw, ndax loolee mu bëgg woon dañ ko koo defal. Ba mu fi jógee moom itam teewul njaboot gi di wéy di dem ci njabootu sëñ Massamba Diop, ndax bu ñu xoolee ni maam Saaxar yi dafa amoon doom ñu tudd Moor Xari, muy bàyyi Mbàkke ni ma ko waxee, ak Ami Diop mi bàjjen Ami Diop, ñu bari xam nañ ko ndax bari na fi turandoo, kër gu fi nekk daanaka ba mu fi turandoo moom sëñ Basiru Diop moo ko yoroon fii. Sëñ Basiru Diop moo way jurul ñoom sëñ Fall Marème ak ñoom sëñ Ba Maxtaar Diop, ñoom moom moo yoroon bàjjen Ami. Léegi moom amuñu sax tu tànk ak bàjjen Ami, waaye bàjjen Ami amoon na tu tànk, amoon na njaboot, moom soxna Fat Sall mii fi jóge bu yàggu leen na ko Yàlla defal leer moom mag ña. Bàjjen moom itam ñu jël ko moom soxna Fat Sall mu jox ko sëñ Fall Diop, jox ko sëñ Fallou Diop. Sëñ Fallou Diop am ca Alaaji Diop ak maam Sarr wàcc liggéey, ñu jël ko jox ko sëñ Abdou Wahab Diop mii tey yal na Yàlla doole maqaama. Moo tax mu am ci ak njaboot soxna Sooda Diop ak soxna Ndey ak soxna, ñooñu ñooy njabootam ci biir kër sëñ bi. Kon ba tey sëti Saaxar yi ñi ngi wéy di gën a yokk ci biir kër sëñ Massamba Diop. Sëñ Abdou Fatah mi nga xam ne si ni moom Alaaji Diop mag fa am mooy koy juróom ak sëñ ak Seex Modou Badar mii fi nekk ak ñoom soxna Diop, ñooñu dañoo nekk njabootuk Alaaji Diop. Ñoom itam Fat Sall nekk seen maam, Jàll nekk seen maam, waaye sëñ Fall Diop nekk seen maam. Kon ñoom itam ba tey foofu wéral nañ ko fa. Waaye ba tey des na ni ko waxee léegi ni la xam nga sëñ Moustapha Diouf mii, yal na Yàlla gën a guddal seeni fan, ñoom itam macha Allah def ci jéego bu am solo moom itam moom sëñ Cheikh. Léegi waaye yemuñu ca, ku mel ni ki soxna Jaara Diop suñu bàyyi wéyal loolu moom itam kóllëre ga Baye Mbàkke mi réer daal di jël soxna Jaara Diop jox ko sëriñ Souley moom sëñ Mor Astum sëñ Massamba Diop, mu am ci sëñ Maam Mor mi tey ak soxna Astu Diop, njabootam bëriwul ca loola. Waaye yal na Yàlla defal leen barke, ndax sëñ Maam Mor mi ngi nii di ànd ak ñun di ko dégg, te itam loolu dana tax ñu xam naka lañ bokk ci Saaxar yi, ba xam naka lañu bokkee ci wet yëpp, ba mën a taxawee taxawaay boobu nga xam ne moo di mbokk gi. Barke bi nag moom mi ngi fi, ndax sëñ Massamba moo yor barke bi, barke ji bàyyi lañ ko yël lañ wax sax, waaye barke bi ñëw ci. Waaye itam bokk fu baax mooy tax nga meññ lu baax. Suñ borom dafa wax ni tool bu baax, suuf su baax mooy meññi meññit mu baax, waaye bu dee tool bu rab itam la fay meññ mën naa bañ a baax.
Ok, jërëjëf. Dégg ngeen li Baye Fallou wax ci bërëb bii, waaye dégg ngeen ni dikke ci mbokk.
Li nga xam ne ñëwee na ko ci mbokk indi njabootu Serigne Massamba Diop ñun bokk ci waat ci wàllu wu am solo ci maam Saaxari, muy lu am solo di bunt yu bëree bëri yoo xam te ni insha allahu rabbi dañ ci gën a yaatal dem ci mboolem njabootu Serigne Massamba boo xam ne bokk nga ci njabootu maam Saaxari, dékkal ci micro pour nit ñi mën a xam, gën a mën a xam ni nga bokk ci maam Saaxari, muy lu am solo.
Waaw, li ma bëggoon wax Fallou mooy démb rek maa ngi waxtaan si Alwa Gaye, mu ne moom bàyyi moo ko nekk daa war naa ko dégg tax am ko doon yàlla xam naa ko fekk sax moom moo waxoon may dégg mu ne Saaxar yi bi fi nekk bi waajee dem parce que bi moom bi koy waajee dem, bi waajee dem bant yi nga xamante ne moom bant yi nga xam ne ku ñëw ci nga yeew sa fas moom de moo koy wutal boppam, gas pax yi def ci bant yi li wër mbir ne kii tey bant yi moom moo wutal ay bopp ay bant, gas ay gétt fas yu bari fii samp, xam ne bi mu faatoo rek gan gu ñëw doo laajte naan fu may yeew saa fas mbaa dara, loolu moo ko defal boppam door fii jóge. Suñu àll koy mais jëmbal démb rek noo ngi wax mu ne ma saa bàyyi waxoon na kii bare ba bàyyi sox booba damay xale am na ci sax ma ko fàtte, waaye moom itam ci mbaax si ma Saaxari Jaxeer moom itam bu ko yàlla baaxoon ci la bokk, ma dina ko nettaliwaale wasalaam.
Waaw kay, jërëjëf. Kon mbokk yi ñu doon topp ci seen bii di Gueuweul Noble TV, tey jii lii leen leen indiloon ci Médina, indi leen ko ci pàkk bu barkeel bi, waaye indi leen ko ci bërëb bu sell bii ñu àndoon ak Baye Fallou di jàmbaar, waaye ànd ak Baye Cheikh, ànd ak Baye Tafa, ànd ak sëñ Mamor mi nga xam ne bokk na ci ñaari fànn yëpp, ñu indil ko mbooleem sëti maam Saaxari yi, ñu delloo xam bërëb bii, waaye nan delloo fonk bërëb bi. Ku ñëw ci Daaru Saam bala ngaa dem na nga ñëw ci bërëb bi, ndax bërëb bi ku fi teg sa tànk rek mel na ni bu sa maam teewoon nga liggéeyal kon, te lu am solo na ko ñëpp di bàyyi xel ci seen bi di Gueuweul Noble TV. Kon jërë ngeen jëf.
Kon mbokk yi, mbiri naa ngoog, loolu moo nekkoon deuxième pàcc bi. Incha allahu rabbi ngi xaar troisième bi, ñu nar ko ànd ak Baye Fallou, ñu nar a waxtaan nag mbirum mbokk nag, waxtaan wu am solo la ci seen bi di Gueuweul Noble TV. Ñu nar a mbokk gu am solo gi diggante naxa jama jàpp ko jaañ ba ca busu la, ñu nar a waxtaane képp koo xam ne bëgg nga xam li nga bokk ci wàllu fa rek mën nga koo kal ci seen bi di Gueuweul Noble TV.